Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamaatul islaahi bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Seydi Alfa, ñu ngi lay nuyu, al imam, di nuyu Seydi Hamza mi nga xam ne moo laajte laaj yi muy jëm ci wàllu yoonu tasawuf. Ñu bëggoon a jéem rek liñ ci man. Photo boobu nag ñoo ko génne, xaj na booba ñi ngi am 25 ans jàpp 26 ans, 27 ans, di niru Bay Faal, waaye nag tariqa tijaan lañ teel a jël, moom lañ mos a jël itam. Kanaa muy tegtale ne tasawuf ñoo niroo ay xaal, ñoo niroo ay xaal ci ñëpp nag. Këru kilifa yi boo ci dem danga fa fekk xaal boo xam ne dina tegtale xaalu majsuub ak xaalu aarifu billaay. Ñaar yi dañ koy fekk ci wàllu tasawuf. Moo tax boo demee ci seen téere yi danga ko fay fekk. Ñoom it dañoo am ay istilaaxaat, ay baat yoo xam ne ñoom ñoo ko jegoo, nañ koy tekkee bokkut ak ñu ko ahlu, na ko ahlu zahir di ko tekkee. Moo tax mun sensible trop, mbiru sulooku la. Loolu lañ ci bëggoon a ubbee, ndax comme ci wàllu tasawuf la ñuy wax, ci wàllu sëriñu tasawuf nu war a mel. Loolu nag suñ ci wax itam, Mawlana Cheikh Ibrahim kenn la ci góori Yàlla yi nga xam ne ci yoonu tasawuf lañ aw. Mu defoon ci téere boo xam ne doy na sëkk ci képp koo xam ne bëgg ngaa xam lu xaj ci tasawuf ak lu aju ci turuq suuf yi. Lu bari ci liñ bëgg a indi ci moom la ñuy sukkandiku, insha Allah. Kon xam naa ne ñi ngi ñëwaat rek. Alhamdulillahi, Seydi Hamza mi ngi laaj ndax fan yi ñu génn li ëpp ci waxtaan bi ci groupe bi mi ngi ajoon ci wàllu tasawuf. Mbiru tasawuf de mbir moo xam ne bu yaatu la ci alam bi lool, yaatu lool. Biñ demee ci téere Mawlana Cheikh Ibrahim boobu de sufiyan, kenn ci sufiyank yi te dëkk ci réew mi te tarbiya lu bari, ba mbiram tarbiya siiw na ci moom, mbiram aarif siiw na ci moom, mbiram majsuub siiw na ci moom, mbiram suluuku siiw na ci moom. Soo demee ci téereem boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee Kashiful Albas, te téere boobu bi muy tukki Nigeria njëlbeenu yoon moom la yóbbu. Te téere boobu borom xam-xam yam fa fekk nga xam ne dañ leen di wax ne ay sëriñ lañ yoo xam ne jeexal nañ téere yi, waaye ba leen Cheikhul Islam yóbbulee téere bi, ñu ci bari ci liñ sóoboo ci moom yoonu tasawuf. Ba gis ngeen lam fa am, ñuy calcul ay 60 millions ci ay taalibe ñoo xam ne ñëpp ay sufiyanke lañ te daf leen yar. Téereem boobu tudd Kashiful Albas, boo demee ci faslu boo xam ne mooy faslu saani, danga fa fekk ca buntu ba ñuy wax wa huwa faslu saaminu min fusulil kitaabi fi wujubi talabil cheikhi murshidi wa sifatuhu wa xaalul muridu maahu, wa xaalul muridi maahu. Danga fa fekk buntu boo xam ne day jàngale, maanaam daal dafay jàngale war ak sàkku sëriñ boo xam ne daf la war a jubal. Sëriñ boobu lan mooy melokaanam, nan mooy melokaanam, te loolu mooy nafsu su'aal, mooy jëmmi laaj bi. Wa xaalul muridi maahu, ak taalibe bi xaalam ànd ak sëriñ bi, loolu itam yaakaar naa ne mooy mi ngi ci laaj bi. Moom sëriñ bi da wax ne fa aqulu wa billahi tawfiq, maa ngay wax ne te it tawfiq mu ngi ci sama borom bi.
Wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq. Moom nag Yàlla moomu mooy jubal jaam bi ci ay xéewalam jëmee ko ci yoon wu jub wi. Mu ne fa ama wujubu talabi cheikhi al murshid, ama warak sàkku sëriñ boo xam ne daf la wala jubal, nee na loolu fa waajibun ala kulli man nadara axwaala nafsi. Loolu dafa war ci képp koo xam ne seet nga, xool nga mbirum melokaanu bakkan ni mel ak bakkan ni mel ci doomu aadama bi ak fi mu ko mën a yóbbu ci ay mbon mbon. Mu ne képp ku seet loolu rek, yow da nga war a xam ne sàkku sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla lu war la. Su ko defee muy koo xam ne wa arafa muraad al xadarati min kulli insanin, loolu ci lay wax. Mu indi nag bayit yi nga xam ne al murshid muayin andi na ko, mooy ca jeexantal ba: yasxabu cheikhan aarif al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik yudakkiru llahu ida ra'aahu wa yuwasilu al abda ila mawlaahu. Nee na taalibe bi, jaam bi wala boog jullit bi, dana ànd ak sëriñ cheikhan aarifal masalik, sëriñ boo xam ne dafay xam sóobuwaay yi. Gis nga ni mu ko waxee, sóobuwaay yi, kon jamo maslak la. Sóobuwaay yi ci yoonu Yàlla dafa bari. Koo xam ne yaqihi dana ko fegal fi tariqihi, ci yoonam bi nga xam ne moom la jël ci yoonu Yàlla, almalik halkande yi. Kon nga xam ne suubu ci Yàlla dafa am yoon yoo xam ne soo ci jaarut mën ngaa suubu ci yoonu halkande. Akay, loolu lu am la. Da nga gis koo xam ne dane day suubu ci Yàlla waaye du am sëriñ. Mooy koo xam ne danga suubu ci àllab kertandel boo xam ne danga dem ba doo xam fan mooy penku fan mooy xarfu, te amul ndox, amut lekk, amul kenn ku la xeetali, nga ne dangay dem ci Yàlla te amuloo dalil, amuloo tegtal. Su boobaa la la cay fekk rek mooy alkande. Moo tax mu ne yaqihi fi tariqihi almahalik. Waaye cheikhan aarif al masaliki, sëriñ boo xam ne dafay xam sóobu waay yi, sëriñ boo xam ne dafay xam sóobu waay yi, waaye ba pare daf koy fàttali Yàlla bu ko gisee. Foofu nag point bu am solo la boo xam ne firi na rek laaj bi ci ne sëriñ boobu nan la war a mel. Soo laajtee sëriñ boobu nan la war a mel, mooy sëriñ boo xam ne yow boo ne ko jàkka rek fàttali ko sa borom. Ndax sëriñ bi nga xam ne moom dafay yere, te dina ko leeral ci kanam, sëriñ boobu moom dafa fóot boppam, yar boppam, moo xam xanam ba mu ko defee, moo xam dafa topp ku ko yar mu bam yaru, dafa topp ku ko defer ba mu deferu. Sëriñ boobu dafay dem ba comportement yi yépp nit kuñ yar lay tegtale. Sëriñ boobu làmmiñam, waxam, jëmm ji yar lay tegtale. Waaye sëriñ boobu boo gisee jëmmam ji, ragal Yàlla la lay saf. Sëriñ boobu buy wax itam, waxam ji du la fàttali lu mooy Yàlla. Kon nag mu ne dafay nekk sëriñ boo xam ne su saa soo jàkkarloog moom fàttali ko Yàlla. Waaye day nekk sëriñ boo xam ne saa soo déggee turam sa xel ci Yàlla rek lay dem. Kon nag kooku du nekk sëriñ boo xam ne waxi àdduna lay wax, waxi daraja lay wax, waxi alal lay wax, waxi taar lay wax. Du sëriñ boo xam ne dafay incarné alal, di wane otoom bu rafet, di wane kër gu rafetam, di wane daraaju rafetam. Ndax taalibe bi du fàttaliku sëriñ bi mukk lu may ci Yàlla. Dafa fekk sëriñ boobu saf Yàlla, waxam Yàlla, jëfam Yàlla, tegtalam Yàlla, mazharam Yàlla, manzaram Yàlla. Kooku mooy melow sëriñ bi nga xam ne dafay yere. Mooy sëriñ boo xam ne yow soo ko gisee doo fàttaliku lu mooy sa borom, du la fàttali lu mooy Yàlla, fàttali la Yàlla rek laay def. Wa yuwasilul abda, sëriñ boo xam ne dafay yeggale jaam bi ila mawlaahu, jëmee ci boromam.
Lii rek nag la ñuy doyee sëriñ, wa illa fala, su moyee lii doyewuñ ko sëriñ. Li ñuy wax ne turuqu suufi yi yëpp benn voie la, benn yoon la. Ñu njëkk ñaak ñu mujj ñëpp nag benn yoon lañ. Moo tax borom téere bi buy wax téere sufiyanke boo gis rek waxi sufiyanke lay indi ci ñi ko jiitu woon. Moo tax borom téere bi muy Cheikhul Islam, boo demee ci waxu Ibn Ataallah mu ngi ko fay indi, di indi saxaabañ ci def. Lan la wax moom Ataullah? Lawla mayadinu nufuusi ma taxaqaqa sayru sairina. Bu fekkoon ne duhut lefam bakkan yi nga xam ne dafa yaatu lool, nee na du dëggu mukk dox ak way dox yi jëm ci Yàlla. Ci foofu nag ci lay waxee ne wala budda lil muridi fi haadihi tariq, du ñàkk, mënta ñàkk mukk ñeexal taalibe bi ci yoon wii, te mooy yoon tasawuf, min suhbati cheikhin, ànd ak sëriñ boo xam ne muhaqqaqin, sëriñ boo xam ne sëriñu xaqiqa la, bu dëggu la, murshidin, sëriñ boo xam ne dafay jubal, te moom la ko tënke woon ci bayit bi jiitu. Waaye mu nekk sëriñ boo xam ne qad faraga min ta'dibi nafsihi, pare na ci yar boppam. Moom laa doon wax sànq ci bayit bi. Sëriñ boo xam ne pare na ci yar boppam, wa taxallasa min hawaahu, sëriñ boo xam ne mucc na, summeeku na, set wecc ci bànneexu bakkanam. Fii nag buñ fi taxawee nga xam ne sëriñ bi rek mooy melokaanu sëriñ bi rek mooy sëriñ boo xam ne moom lañ war a topp pour mu delloo la ci Yàlla. Koo xam ne taxallasa, summeeku na ba set wecc xaalis, min hawaahu, ci bànneexu bakkanam, du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Waaye sëriñ la boo xam ne pare na ci yar boppam itam, yaru na ba pare. Si loolu wax nañ ko ci vocal bi passé. Mu ne nag taalibe bi yow du ñàkk mukk nga ànd ak ku mel nii, nga jébbal ko sa bakkan, sa bopp. Wa yaltazimu taatahu wal inqiyaadu ilayhi fi kulli ma yashiru bihi alayhi min gayri irtiyain wala ta'wilin wala taraddudin. Il faut nga jébbal ko sa bopp. Boo ko jébbalee sa bopp itam nga warlul topp ko ak omatu ci li nga xam ne moom la lay digal, de la ko tere, ci lépp loo xam ne daf koy junj. Fii kulli ma yushiru bihi alayhi, lépp lum la junji rek nga war a def loola da nga koy def. Te nag min gayri irtiyain, ci loo xam ne doo ci am benn setantal wala sikk ci lim lay wax, ndax danga koy gëm nangul ko. Wala tawilin, doo jéem a taawil moom lim lay wax, taawil amu ci. Boo ko see jébbalu sa bopp ci sëriñ bu mel noonu, ndax moom léppam kamal la te léppam daf lay delloo ci Yàlla, kon waratoo am sikk ci ay mbiram ak lépp loo xam ne daf la koy tegtal, wala taraddudin. Ci loolu la ñuy waxee ne man lam yakun lahu cheikhun, képp koo xam ne amuloo sëriñ, dangay wër ci mbedd yi rek, ci mbedd yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi. Mu ne boo amul sëriñ boo xam ne moom moo mel nii nga jébbal ko sa bopp, mu ne kon fa cheytaanu cheikhuhu, yow seytaane mooy nekk sa sëriñ. Muy nettali itam ne ki ñuy wax Abu Ala Asaqafiyu radiyallahu anhu wax na ne law ana rajulan, su fekkoon ne benn waaye ngi nii, jamaa al uluma, boole na mbooleem xam-xam yi, kullaha, lépp nag, mbooleem téere yi jàng na ko, wa sahaba tawaifa naasi, mbooleem association yeeg kuréel yeeg daayira yi dugg na ca, bu nekk ànd na ca pour am Yàlla. Nee na laa yablugu mablaga rijaali illa bi riyadati min cheikhin aw imamin aw muaddabin nasihin. Waa ji jàng na mboolem téere yi dajal ko, amul lu mokkalut, mboolem daayira yeeg kuréel yeeg association yeeg yépp Ànd na ci, dugg na ci lu ne, fal nañ ko ko, wala dugg na ci station bu nekk, nee na du yegg mukk maqaama góor Yàlla yi, du ci yegg mukk. Du ko mën a am lu mooy mu am benn tàggatu boo xam ne daf koy defee min cheikhin aw imaamin, mu defee ko ci ron sëriñ, tënku ci ron sëriñ. Léeg-léeg nga gis ku jàng lool, waaye njàngam jay ko ba mu gis ne moom moo gën ñëpp wala moo kowe ñëpp, ndekete du am yar nag ci ay waxam, te day toll foo xam ne ku wax mu weddi la, te fekk téere yee ko yóbbu foofu ak yàgg jaxasoo. Waaye nee na su amul saasu yaru, def ay riyaada, maanaam tarbiya ci ron sëriñ wala imaam wala boog kuy yare ba tey wala ku laabiir, nee na su boobaa doo jot mukk maqaama góor Yàlla yi. Man lam yaxus adabahu min amirin lahu aw naahin yurihi uyuba amalihi wa raunati nafsihi la yajuzu l iqtidaau bihi fi tasxiixi l maqaamaati. Képp koo xam ne sa suubu, sa melokaan, sa yar, sa teggiin jëlee woo ko ci aji digal ju lay digal wala aji tere ju lay tere, koo xam ne daf lay wan sa ayibi bakkan yi ak sa ayibi jëf yi ci yàqu ak yi ci nekk di ay njistal, di la wan sa pexey bakkan yi, nee na loolu fekk amoo ko ak loo jàng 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 du dagan mukk ñuy roy ci yow, kenn du roy ci yow, ndax doo mën a wéral maqaama yi nga xam ne moom la góor Yàlla yi xuus ci yoonu Yàlla yi. Kon nag ba léegi muy wax foofu, da nga gis ki ñuy wax Seydi Abu Madiyan radiyallahu anhu ci góor Yàlla yi ci wàllu tasawuf ñuy tudd la, man lam yaxus adaba min al mutaaddibina afsada man yatbaahu. Képp koo xam ne jëlawoo sa teggiin ci ñi nga xam ne dañoo am teggiin def sulooku ba dem ci Yàlla nekk aarif, comme ni ñu ko waxee woon ci bayit ba, nee na képp ku la topp rek nga yàq ko. Façon bii nag léegi moom moo bari ci yoonu tasawuf, ndax xamatuñ kan la ñuy topp, xamatuñ sëriñ bu mel ni ñuy tudd ñu war koy topp. Mu ne nag kon képp ku topp ku dut kii rek dana yàq sa pas-pas. Léegi moo tax nit ñi amatuñ pas-pas, ndax xamatuñ ban sëriñ lañuy topp. Mbir la moo xaw a yaatu tuuti. Ba léegi ci wàllu melokaanu sëriñ boobu nga xam ne moom lañ war a topp, mu ne innama yakunu al iqtidaau, maanaam roy dafa foor. Roy nag bi waliyin, ci ab waliyu, mooy ab xaaris rek boo xam ne Yàlla moo la tegtal ci moom, Yàlla moo la tegtal ci kooku. Loolu mooy lan? Ab wali boo xam ne Yàlla moo la ko tegtal. Yàlla bu bëree bëggee jëriñ jaam bi, daf koy booleeg ku koy jëriñ, daf koy boole ak waliyum. Wa atlaaka ala ma awdaahu min al xususiyati ladayhi, nga xam ne Yàlla moo la may yëg-yëg ci moom, léppam doy la. Yàlla moo la feeñalal xususiya bi nga xam ne nekk na ci boobu waliyu, nga am njort bu rafet na mën na laa yóbbu ci Yàlla. Nee na kooku moom nga mën ngaa roy ci moom. Kooku nag boo royee ci moom, fa tawa anka shuhuda bashariyatihi fi wujudi xususiyatihi, daf lay taxañal, leemal la ngay gis ak niteem, waaye nga commencé de teewee ay xususiyaat yi nga xam ne moo nekk ci moom. Su boobaa ngay commencé jëriñu. Boo gisee kooku nag da ngay sóobu, nga jël nosko gi, sa buum gi nga xam ne mooy sa nosko gi, nga jox ko ko moom, mu de la omat. Fa salaka bika, mu sóob la nag sabila rashadi, yoonu njub, yoonu njub. Kooku yuarrifuka bi raunaati nafsika, moo lay xamal sa.
Say bëgg-bëggi bakkan ak say pexe bakkan fii kana iniha wa dafa iniha. Bakkan ay pexeem, ay mbellam yu bon yi mu suul, ay ndëgg sërëxam yi mu suul, nga xam ne ay pexe la ci jaam bi ngir tarxisloo ko, dugal ko safara. Loolu sëriñ boobu moom daf lay wan yooyu yépp, mboole mbell yi ñu suul yépp daf la koy dindil. Wa yadulluka ala al jam'i ala Allahi, daf lay tegtal lu lay boole ak Yàlla. Wa yuallimuka al firara, mu xamal la naka ngay dawee amma siwallah, ci lurut Yàlla. Wa yusaayiruka, mu dox ak yow, ànd ak yow fi tariqika, ci sa yoon wi, xatta tasila ilallah. Fii nag danañ fi taxaw. Sëriñ boobu dafay tollook yow mbagg ak mbagg, di dund ak yow ci jamono, day dund ak yow ci jamono. Ñu jàngee fi ne sëriñ mooy kiy dund ak yow ci jamono, waaye sëriñ duur koo xam ne danga koy dégg ca jamono mu raw la, déedéet. Yàlla bu la bëggee jëriñ, kiy dund ak yow ci sa jamono mooy nekk sa sëriñ. Foofu nag biñ fi bëggee wax, danañ fa wax li nga xam ne dana yàq lool ci yoonu tasawuf ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne taalibe yu ëpp taalibey ndono lañ, ñu ci ëpp sëriñ bañ gëm xamuñ ko, fekk wuñ jamonoom, mosul wax ñu dégg, lu may ay nit ñoo leen koy tegtal. Loolu moo yàq yoonu tasawuf te dafa war a jeex. Kon mu ne sëriñ bi daf lay tegtal ngay tolloog moom jamono, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, mu boole la ak sa borom, waaye mu xamal la naka la ñuy dawee leneen lu dul Yàlla. Waaye day dox ak yow, mooy tànk ak tànk ci sa yoon wi, xatta tasila ilallahi, ba nga hegg ci Yàlla. Sëriñ boobu dina la taxawal ba dootoo hegg ci sa ñaawteefu bakkan. Te sëriñ boobu dana la xamal naka la Yàlla rafetalee ci yow ba nga war a dellu ci moom. Sëriñ boobu dana la jëriñ ci nga xam lépp loo xam ne bakkan daf la koy fexeel ba nga mën a daw bakkan boobu, wa adami rukuni ilayha, nga bañ a sukkandiku ci sa bakkan boobu. Dana la jëriñ ci xam-xam boo xam ne Yàlla def na ko, Yàlla dénk na ko ci yow ba nga mën a taxaw ci lépp loo xam ne sant Yàlla. Kon nag loolu mooy nekk sa continuité ci sa dund, ndax deferu nga. Te sëriñ bu mel noonu nag, bu fekkee ne dang ne foo koy seet ba léegi, wax na tegtal yi nga xam ne noonu ngay def ba Yàlla dajale la ak moom. Waaw, balaa ñuy ñëw ci xaalu taalibe ci kanam sëriñam, loolu lu am la kay, ndax wax naa la tariqa sufiyanke dañu am seeni xaal, dañu am seeni terme, seeni baat, comme fanna oog baqa oog yooyu, ñoom nañ koy tuddee bokkut ak ni ko waa àdduna di tuddee. Loolu nag feeg soobu xoo seen soobu, waaye doo ko xam. Ma ñëw def benn mottali rek, indi ci waxu Cheikh Ahmad Tidiane, te xam ngeen ne sëriñ la ci tasawuf. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu dafa wax ci Jawaahirul Maani, mu ne: ama xaqiqatu cheikh al wasili, dëgg dëgg sëriñ bu hegg ci Yàlla, fa huwa alladi, mooy koo xam ne yëkkatil na la mboolem xujub yi, mboolem kiiraay yi, an kamali nasri, ci matak xool nag, xool nasri, xool ilal xadrati ilahi, jëm ci péeb Yàlla bi, nasran ayniyan, xool boo xam ne xoolu jàkkarloo la, wa taxqiqan yaqiniyan, ak loo xam ne dafay dëggu te wóor. Kon sëriñ boo xam ne dafa nekk sëriñ te mat ko, te moom lañ war a sàkku, mooy koo xam ne daf lay gisloo piyeeb Yàlla bi. Fii nag xadratu ilaahi la wax. Xadratu ilaahi nag ci sufiyank yi duñ koy tàqale ak jëmmi Yàlla. Loolu nag beneen muskila la ci ñi nga xam ne ñoom dugguñ ci pay boobu, ci xadra boobu, wala seen xalaat yeggut foofu, dañ koy weddi. Waaye péeb Yàlla ba la wax. Péeb Yàlla ba nag dara nekku fa lu mooy Yàlla.
Nga xool ko xool boo xam ne ayniyan wa taxqiqan yaqiniyan. Noonu la ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waxe. Deuxième laaj bi mooy xaalul muridi maa cheikhihi, xaalab sëriñ bi ànd ak xaalu taalibe bi ànd ak sëriñam. Waaw, xam nga loo gis rek danañ ko àbb wala danañ ko roy fekk nekkul dëgg. Waaye taalibe ak sëriñam dafay yàgg ci xaal. Boo demee ca diggante Seydina Musa ak Seydina Xudar, danga fa gis xaal yoo xam ne même borom téere bi mu ngi fay wax, mu ne man ndax day daanaka li Musa di yéem ci Xudar moom jaar na fa, waaye dafa doon ne taalibe sëriñam màgg na màggaay boo xam ne ci moom bu xasee teew ci moom xaal bi muy amee dafay avancer lépp lum xam wala mu xam ko wala mu man ko wala mu def ko. Su boobaa sëriñam rek laa gis ne moo xam, moo man, moo xam. Loolu ba tey xaal la. Loolu nag mën nañ cee tegtaloo itam, dañ ko gis ci téere yi. Ki ñëw a Hansala ci saxaaba yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Hansala dafa jóge ko ci yonent bi. Buñ jógee ko ci yonent bi daal dem këram. Bu demee këram, xaal ba muy nekkee këram ak xaal ba muy nekkee ci yonent bi du nekk benn. Léegi nag benn bés mu jógee ko ci yonent bi jëlee fa xaal boo xam ne bu yéeme la. Mu xalaat xaal bu demee këram, xaal ba muy nekk, mu commencé di waxantu naan naafaqa Hansala, naafaqa Hansala, Hansala nekk na naafiq, parce que damay xamee ñaari melokaan, looloo tax ma nekk naafiq. Abubakar dégg ko ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko man su ma nee ci yonent bi Yàlla kese lay yëg, Yàlla kese lay gis, dootuma xam lan mooy àdduna. Waaye su ma delloo ci sama njaboot, dugg ci wàllu kër ak wàllu dépasse, damay nekkaat ci àdduna. Ma jàpp ne kon man naa fekk laa, ndax ñaari melokaan yooyu waruma ko meloo. Abubakar ne ko haa, bu dee loolu de may itam naa fekk laa. Kon nañu ànd dem ci yonent bi ñu laaj ko ñaari xaal yooyu lan la. Bañ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne leen noonu la, su ngeen nekkee ci man xaal bi ngeen di am, bu ngeen ko saxooxee da ngeen gis malaayika yi jahratan. Waaw, da ngeen gis xëy bu jahratan. Waaye xaal leer boobu ngeen di amee ci man, su ngeen demee seen kër yi mu wàññeeku, ndax ci problème mu kër ak àdduna. Su ngeen dikkaat ci man ngeen duy ba feesal. Mbokk yi, loolu lu wér la. Man nga cee jàngate diggante xaalu taalibe ak xaalu sëriñ. Waxoon nañ sànq ci njëlbeen ne sëriñ mooy koo xam ne dafa fees dell ak Yàlla, fees dell ak leeru Yàlla, te mooy leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba boo ne ko jàkk, wala nga teew ci dari xam, wala nga teew ci saalam, lu bari danga ko fàtte. Lépp ci Yàlla day ne, ndax moom waxam ak xaalam yépp Yàlla la, daf lay suub ci xaal boobu. Soo fa génnee nag, xaal boobu day wàcc ndànk-ndànk. Looloo tax suufiyank yi dogal siyaara. Siyaara boobu mooy boo ñëwee ci sëriñ bi nga xam ne moom léppam Yàlla la, du génn seconde, seconde du ko génn ci péeb Yàlla bi, seconde du ko génn ci péeb Yàlla bi, ndax moom kamal la, matee na mat googu. Kooku mooy dynamo bu mag bi nga xam ne daf lay branché. Moom du ñàkk courant mukk ba ilal abad, ndax moom mooy sarse batterie, mooy sarse lépp. Yow taalibe bi nag, boo ñëwee ziyaare si, 15 minute yaa ngi fay am, wala benn waxtu ba ñaari waxtu, dana la sarse sarse ba yow boo demee feek une semaine doota ñàkk safara, da nga mën a jaamu Yàlla normal te doo def lu bon, ndax da nga branché wu, sëriñ bi daf la branché, ndax yow da nga nekkee comme batterie wala comme portable. Taalibe yi nag yemuñ kàttan.
Dana am taalibe boo xam ne mën naa saasoo ci sëriñam ba feeg 15 fan bi mu siyaare wut dara du xew. Waaye am na taalibe yoo xam ne suñ gëjee ci sëriñ bi une semaine commencé def lu naqari Yàlla, wala nañ doon jullee ak nañ doon wirdaa commencé manqué, ndax batterie ba moom moo wàcc. Su ko defee foog nga ñëw siyaare si waat ba fees dell. Noonu ngay demee nag, de ko demee dafa de ko demee feeg ba ngay mën a nekkee xalifa sëriñ bi, nga xam ne yow dangay fees dell te dootaa manqué le. Su boobaa ñeneen ñooy sarse woo ci yow. Lii ci la sufiyanke yi tënk ci wàllu siyaara, muy loo xam ne lu dëggu la. Sa portable baa ngi nii, chaque jour dana siyaare ji prise bi, te prise boobu kat moom mooy sëriñam. Bu ko defee bu sartee ba fees, boo xoolee da nga gis loo bëgg a manipuler da nga ko manipuler, bu biñ la wooyee nga dégg. Waaye heure bu gënee siyaare ji courant bi nag, su boobaa nag day faible. Kon xaal baa ngi noonu, ñu jëlee ko ci saaba boobu de saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci des mooy du xaal boo xam ne buy sax la, comme niñ ko waxee sànq, du sax. Ndax da nga gis Aba Madiana alxawsu muy wax ne fala talamu sukuraana fi xaali zukrihi sukrihi faqad rufia taklifu fi zukriha fi zukrina anna. Mu ne bul yedd ki màndi, bul yedd taalibe bi màndi, moo xam dafa sikkatul Yàlla ba màndi, moo xam dafa jàkkaloo sëriñam màndi di wax. Mu ne fala talamu sukuraana fi xaali sukrihi, bu ko yedd mukk ci xaal bi nga xam ne ci la nekk, ci la màndi. Ndax kat jamono boobu mu ngi xaal faqad rufi'a taklifu, maanaam moom toggatuñ ko, nekkatut ko toggoo jëf. Dafa mel ni koo xam ne xelam dafa dem, te normalement xelam dafa dem, ndax kooku moom nekkatut. Kooku bu ne julliwut julliwut, bu ne woorut woorut, kooku faqad rufi'a taklifu fi sukrina anna. Ñun buñ màndee rek toggatuñ ñu jëf. Waaw, ñun buñ màndee rek toggatuñ ñu jëf. Loolu nag amul benn biddaa boo xam ne nekk na ci loolu. Kon nag loolu itam dañ ko ci wax rek ngir dëggal loolu. Waaw, ñetteelu laaj bi ci wa ilallahi marji'ukum jami'an, ñëpp ci Yàlla lañuy dellu. Kullu shay'in haalikun illa wajhahu wal hukmu. Amul lu fiy des kay, ndax almasiru ilallah wa ilallahi almasiru, wa ilallahi almasiru. Mujjuwaay ba ak delluwaay ba moom ci Yàlla la, amul échappé. Kenn mënu rëcc ci loolu. Ci Yàlla lañ jóge ko, ci Yàlla lañuy dellu. Yahdi ilayhi man yunibu, yajtabi ilayhi man yashaa'u, yahdi ilayhi man yunibu. Ittibaaw foofu fii la, duhul ci forcé. Yàlla mooy tànn ku ko neex, jës bu ko, delloo ko ci boppam fii ci àdduna. Wa yahdi ilayhi man yunibu, Yàllay jubal képp ku jéema dellu ci moom. Foofu itam fii ci àdduna la. Ñaar yi nag ku ko Yàlla defal mucc nga. Ki nga xam ne nag réeree na boroomam ba delluwut ci moom, ba nga xam ne delluwaay bi nga xam ne forcé la, boobu boo delloo ni nga réeree Yàlla fii ci àdduna itam noonu ngay réeree Yàlla fee ci àllaaxira. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo am. Yajtabi ilayhi man yashaa'u wa yahdi ilayhi man yunibu. Yajtabi ilayhi man yashaa'u mooy sëriñ bi Yàllaa ko tànn yeggale ko ci boppam. Taalibe bi moo jéem a dellu ci Yàlla, Yàlla gindee ko ci yoon wi nga xam ne moom lay delloo ci Yàlla, moo xam mu dajale ko sëriñ bi mu dellu ci Yàlla. Ñaar yi rek ñoom ñoo am. Bu ko moy nag, bu kiiraay amee diggante ak jaam bi ak boromam, su boobaa du baax. Ci dellu ci Yàlla googu ci la waxee ne wattabi sabila man anaba ilayya suma ilayya marji'ukum. Seetal yoon ku dellu si ci man, ndax ci man ngeen di dellu si. Kon Yàlla dafa sant jaam bi mu fexe dellu ci boromam fii ci àdduna, Balaa ko Yàlla di delloo ci boppam ci forcé. Képp koo xam ne jéemoo delloo sa bopp ci Yàlla, delloo sa bopp ci Yàlla googu nag, am na ñoo xam ne ñu ngi koy tekkee nga dellu ci sharia, ci ndigalam ak i tereem, loolu lañ tekkee dellu ci Yàlla. Waaye boo demee ci aarif yi, soo demee ci tasawuf, ñoom gën naa xóot loolu. Mooy toppal yoon boo xam ne balaa ngaa dee dangay hegg ci sa borom bi, balaa ngaa dee ngay hegg ci sa borom bi. Ñoom maqaama boobu lañ ko jox, mais yemuñ ci rek yem ci yoon bi nga xam ne moom ngay topp pour jaamu Yàlla. Déedéet, da ngay topp yoon boo xam ne moom moo lay heggale ci sa borom, nga hegg ci sa borom, nga xam ne yow ëllëg bu Yàlla def forcé jaam yi pour heggale leen ci moom, fekk yow delloon nga ci Yàlla bu yàgg. Yoon boobu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon tasawuf, te mooy yoon bi nga xam ne moom lañ tànn. Kon nag yaakaar naa ne question yi ñi ngi noonu. Yoonu tasawuf nag bari na maa tey. Yoon bi nag bari na luñ ci rax, bari na luñ ci rax. Sëriñ ni mu war a mel melu ko, taalibe yi ni ñu war a mel itam meluñu ko, meluñu ko. Taalibe dafa war a dund ak sëriñam directement, mu defer ko, mu deferu ba nga xam ne fi ne li muy séq ak sëriñam mooy sant Yàlla, waaye fekk na deferu na. Sëriñ duñ ko topp mu jëm yawmal qiyaamati, déedéet. Sëriñ mooy ko pare ci moom, comme ni nga ko waxee woon ci njëlbeen, nga topp ko, yow itam nga pare ci sa bopp. Loolu mooy diggante sëriñ ak taalibe. Ñi ngi yemale fii émission bi ndax yàgg na, yaakaar naa liñ ci waroon ton nañ ko. Fekkee am na ay suwaal itam ba tey, xam naa ne nag sëñ Modou Gueye bëggoon naa ñëw ci moom, ndax am na lu ma déglu ci ay kaalam, ndax yemale na daanaka xaqiqa ak sharia, waaye man giseewu ma noonu, bokkuma ak moom gis foofu, ndax sharia li tax tudd bi tur bi tàqalikoo mooy sharia ak xaqiqa. Xaqiqa xaqiqa la, sharia sharia la. Xudar ak Moussa itam am na, du ñaari sharia, déedéet, du ñaari sharia. Xudar xaqiqa la amee woon, Moussa sharia la amee woon. Yàlla bëgg xamal Moussa ne ko xaqiqa xam na, waaye Xudar lim jëflanteeg Moussa yépp wàllu kasfu la, daanaka du wàllu diina, wàllu kasfu la, muy kattanal Yàlla, xudratullahi. Te bañ ba demee ba ca fin ba, yenn ci borom xam-xam yi ñoom ñaar dañoo taxaw, ñu gis picc mu naawee ci jaww ji, wàcc ci ndox mi ci géej gi, dal di tànk ci, maanaam cop cop ci ndox bi naawaat. Xudar ne ko gis nga xam-xam, gis nga xam-xam bi nga am ak man bi ma am ak xam-xamu Yàlla mi ngi toll ni rek li picc mi cof ci géej gi ak li ci des. Ñu xamal ne ko nit loo peeg peeg sharia, xam na ku peeg junne yoon li nga peeg. Ku mënta doon loo peeg peeg xaqiqa wala lan ci xam, ndax lépp xam-xam la yu jóge ko ci borom, am na ku la ëppale junne yoon, te la des fa Yàlla nag moom kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla moom mooy Yàlla rek, moo tax ku la ëpp xam-xam gën laa yaatu dënn. Yal na Yàlla dimbale ñu. Maa ngi jéggalu nag lu bëree bëree bëri. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.